Ñu ngi ndokkeel bu baax ak di sargal bu baax sunu baay bu baax bii di Mamadou Mansour, mooy kilifa jotaay bi. Ginnaaw sëriñ Mame Mor Mbacke mi nga xam ne bés bi lépp moo ko moom. Mbacke jërëjëf, ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, ñu ngi lay jox cër bi la Yàlla jox, ñu ngi lay ndokkeel ci sa taxawaay bu rafet. Taxawaay bi nag datewul tey, ba ko daree jëf yàgg. Dama ne kii dem tubaarkàlla tubaarkàlla ak cër bu rëy bii nga ko may démb, képp kuy mbokkam am na ci mbégte, Sénégalais yépp am nañ ci mbégte. Taxaw bu jekk bi, taxaw bu rafet bi, la ko tàmbalee ca suba ba ca bëccëg lépp nga di leen xaar teeru iliman liggéey ci liggéey bu rafet boobu de. Président Youssou kontaan na ci lool, njaboot gi kontaan na ci lool. Waaye fa mu daan fekk sa baay bu baax foofu rek la fekk. Su ma saana ñëw Touba ci mbaar mi lay toog. Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex wax na ko ba ñu ne daal kii daal nañu ko mbaaral asamaan si bañ koo tiim. Boobu cër nag war nga ko tiim. Kon ñu ngi lay sant bu baax, ñu ngi lay gërëm bu baax, di la jox cër bi nga xam ne moom la la Yàlla jox. Ndokkeel nag bu baax Mamadou Mansour. Li am fii lépp du kenn yow. Nee sa alal nga jiital, nee jël ko, nee def lépp, organiser lépp, nee lu fi nit ñam fu nit toog, nee nijaay Mamadou Mansour la, nee moom moo ko def ci bés bi, nee dolli ci doole boppam. Nee mu ne ko nijaay loolu jaru ko woon. Mu ne ko maa Youssou kan mooy sa kilifa? Mu ne ko yow. Mu ne moom mooy sa kilifa. Mu ne daal dëgg-dëgg Mamadou Mansour kon lu ñu fi def yow la war. Kon ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan, Yàlla sàmm la, Yàlla yokk sa sax, Yàlla yokk sa teraanga ci baay yu baax yi ci nga bokk. Régulateur nga Mamadou Mansour, réew mi mënuñu laa ñàkk ndax mbaax gi nga xam ne moom la Yàlla jëmbat ci yow. Ba pare nga def ko nag ak intérêt ak te wutoo ci dara. Kon Yàlla mën a sàmm, Yàlla Yàlla sàmm. Di ndokkeel nag Amadou Ba président, jërëjëf. Réew mi di Sénégal war nañ la xool te ràññee, Yàlla moo ko dogal. Yaa gunge réew ba réew mi agsi fi mu agsi, teg ko ci yiw ak mbaax, teg ko ci tubaarkàlla mën a liggéey lool te mu tënku na ci discrétion. Lu la war ci réew mi nga nekk ci, bëggoo réew mi am benn tolof tolof, bëgg boo suñu réew mi ci jàmm rek lay nekk. Kon président ñu ngi la jox sa wàccuwaay, di la ndokkee, di la ñaanal jàmm lu bare bare. Di ndokkeel tamit bu baax Abdou Karim Fofana, ñu ngi ko jox wàccuwaay bu baax a baax. Macha Allah, Youssou yéen a bokk baay, ndax Ablaye moo la jur, ilimaan la bàyyam tudd, te ñoom ñaar musul tàggali ko. Kon yéen ñaar yéen a bokk baay. Kon ñu ngi lay jox sa wàccuwaay, di la ndokkeel lu bare bare. Di ndokkeel tam Arona Ndoye, le maire de Sendou, moom itam tubaarkàlla teew na teewaayu rafet bu ànd ak jàmm, ànd ak sutur. Kon Arona ñu ngi lay ndokkeel, di la jox sa wàccuwaay bu baax a baax. Di ndokkeel tamit bu baax sunu xarit, sunu soppe Pape Alé Niang. Pape Alé moom tam tubaarkàlla teew na, directeur bu RTS. Ndeye Saly Diop Dieng moom itamit teew na, macha Allah, ci taxawaay bu rafet ñu ngi koy ndokkeel. Léegi nag Abdoulaye, dañoo bëgg nga jëkku sëriñ bi. Waaw, Papa Mansour dafa wax ni ne am na sunu doom bu baax bu fi ñëw, ne ay doom yu baax yu fi ñëw. Waaye nag sunu kilifa nag mi ngi toog, ne gor bi toog mooy Xaadimu Rasuul, ne kii mooy Cheikh Seydi Hadji Malick, ne jël tànkam ne teg ko fa ko baayam tegoon, fa ko baayam tegoon mooy fa ko Xaadimu Rasuul tegoon. Ne daal Mbàkke sagal nga nu lool, la la ilimaan toppe woon topp ko sa waajur, wallaahi fay ba nga ko jullee ba pare boole ko ak sa baay sëñ Mountaga, nee mu boole ko ak sang bu tedd sunu maam Xaadimu Rasuul. Mënoon nga toog nag ba ñu ñëw nag, waaye sa ñëw fii mooy couleur nag sunu jotaay bii. Ne Yàlla Yàlla guddal sa fan.
Nee sunu xarit nag mi ngi fi, Cheikh Oumar Anne mu baax mi, di kenn lool ci réew ak Sénégal, ak kenn koo xam ni l'islam, diine ji, mbokk kenn werantewul ne Moustapha Ndiaye nit ku Yàlla baax la. Léegi nag Abdoulaye, dama bëgg rek nga jël sëriñ bi jox ko cër bi ko Yàlla jox, su paree nu àggale.
Jërëjëf kër mi Asma Mansour wax na dëgg. Ab sëriñ day jullee di tudd doom yi di jàllale. Ki ko jullee di kii toog moo mën a jàllale. Sëñ Bamba ko jur, baayam moo mujj ñëpp ci sëñ bi. Am néeg nag boo ca fàttee sa montar, boo ñëwee laaj ko ko la mujj ca néeg ba, bu la ko joxul doo ko gis. Fu sa bàyyi jëm ànd na ma ak moom, foo jëm ànd na ma ak yow, waaye lu fi sa bàyyi baawoon yaa ko yokk. Kër yi nekk Italie yëpp ak kër yi nekk Allemagne ak kër yi nekk Amérique yëpp yaa ko yokk. Bi Cheikh Amadou Mourtada demee ci 40 guddi yi rek te la sëñ Touba Cheikh Saliou Mbacké ni sëñ Mamor jógal nga jóg mun la continuer yeggalee sa liggéeyu baay. Ñu dem Espagne, benn waay nii Mamor daal tey bu doonee baayam ci laa koy seetlu, bu génnee xaalis ni maa ko def ci kër gi yëgagul, ma daw ànd ak moom. Ñu nekk ci biir stade bi ba mujj yàgg nga woolu ma ma ñëw nga làmb sa poos génne euro yu bari ni ma maa ko tàmbalee ci jumaa ji, waa ji xabar ci ko ci kaw daan. Jëli naa jullee gi ko jullee ngir sëñ Bamba jur la, waaye sëñ Daam Abdourahmane sa maam rek doy na. Sëñ Daam Abdourahmane sa maam ku sant Mbàkke moo la dalal bàyyi. Doomi sëñ Bamba yi ñu ci bari sa kër maam lañu gane jamono. Nga jullee ko ñaanal ko doyal na ak koo yabaloon rek ñu dana doy. Waaye nag sa diggante Youssou Ndour ba ngeen àndee ba léegi ak bàyyi yi man kenn doyu la ci, yaa ci doy. Sëriñ bi fekk nga fi sa mbokk yi, Amadou Ba di kenn ci yow, kenn ci réew mi, mi ngi nii toog. Sëriñ Ndiaye buur ngeen bokk leen buuram maa baayam takkee na Jolof fekk sëñ Tuubaa sa maam cëyeen ni ko yett laa bëgg duñ ci ngor dee ci ngor ñaareel ba ma jëlee raay bi njaareem, ma jëlee raay bi Louga indi ko Tuubaa. Sa maam sëlmal yor yor ni ko sa borom defal na ko. Moustapha Ndiaye di kenn ci yow, di kenn ci lislaam bi, di kenn ci Abdoulaye Dia mi nga xam ni léppam ko Sëriñ Tuubaa.
Waaye dañ leen di ñaan nag, dañ leen di ñaan mbokk yi na ñëpp toog, dañuy ñaan na ñëpp toog, dañu leen di ñaan na ñëpp toog. Alaaji Moustapha Ndiaye, Alaaji Moustapha Ndiaye agsi na léegi, ngeen bàyyi ko mu agsi. Alaaji Moustapha Ndiaye, da ngeen di ñaan Alaaji Moustapha Ndiaye ñu may ko mu agsi. Ndax tey àjjuma la te sëriñ bi mënta xaar lu yàgg. Waaw, dañ leen di ñaan nag mbokk yi, dañoo bëgg a tàmbali liggéey bi, nu ñaan na ñëpp toog. Umar, Umar, kaay dimbali ma fii, dimbali ma rek, maa la ko ñaan. Nu ñaan ku war a toog na nga toog, bëgg noo jaar ci benn tur. Ku war a toog dañu lay ñaan nga toog te déglu. Président Youssou Ndour loolu la ñaan képp koo xam ne kile yaa tax nga déplacé ñëw fekk si ko fii. Li koy dimbalee mooy nga toog te déglu. Alaaji Mansour,
Jërëjëf Mbaye, jotaay bi yaay kilifa, yaa sunu mag ju baax ji Alaaji Abdoulaye Mbaye Peex ak Abdoulaye. Ngeen toog nag, may leenu ngeen toog, dañ leen ko ñaan, dañuy ñaan ne ñëpp toog te déglu. Loolu moom ngeen dimbalee ki nga xam ne kii mooy seen kilifa, loolu rek ngeen ko mën a may, mën leen koo jox dara loolu ngeen déglu te toog.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.